Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Bokk yi, ñu toogaat jataay boo xam ne jataayu fàttaliku la, waaye sant Yàlla la, di jataay boo xam ne baaxoo nañ di ko toog at mu jot ngir lan? Fàttaliku doomi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ju doonoon ab taalibeem te bokk ca mag ña, di soxna Faati Penda buntu Xaadimu Rasuul. Loolu moo tax ci kilif ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa, waaye ci kilifteefu Sëriñ Maam Balla Mbacke, xalifa Sëriñ Ibrahima Mbacke borom Mbacke Kajoor, waaye ci njiitul nag Sëriñ Amdi Moustapha, xalifa soxna Faati Penda, waaye ci jëwriñam Sëriñ Abo Mbacke, xalifa Sëriñ Abdul Karim, waaye soxna Mariamu Mbacke bintu soxna Ami Seex ak mbooleem njabootu soxna Faati Penda gépp, ñoo amaat mbégte toog ngir waajal bis boo xam ne ñëpp a ko bokk, waaye dañ leen fee wuutu di ko fàttaliku kañ 11 fan ci weeru janvier. Waaye bokk yi, bis boobu nag ku nu ko dara jaale rakki soxna Faati Ja, caatum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ka daan woote laylatul xadar, di soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim.
Li màggal gi nga xamante dañ koy defal soxna Faati Penda Buya, di màggal goo xamante sunu màggal la, ñun ñëpp ñoo ci war a laxasaayu takku ci. Képp koo xamante ab taalibe nga, nga bokk ci kër sëñ Omar, amul xëj ak seen, du góor du jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi ci woo ñëpp ñoo xamante ni bokk nga ci kër gi. Liggéey bi nag ñu xam naa ni mu demee, fas yéene takk laxasaay, liggéey liggéey boobu mu jeex takk, dem ci kanamu sëñ bi, sëñ bi ñaanal ñu, ñuy tàggatoo ak sëñ bi. Mooy sunu yaakaar, mooy sunu lépp. Maa ngi ci soññi góor ak jigéen, képp koo xam ne yaa ngi ci Touba gi ak koo xamante ni nekkuloo Touba, ak foo mën di nekk ak fu mu mën a jógee fu ne te bokk ci kër sëñ Omar rek, ñu ngi lay woo ci liggéey boobu.
Kuréel gii di Fatxul Fattaax, di kuréel gi lëkkale setaati soxna Faati Mbàkke Penda Buya ba gépp, ñooy am mbégte di leen yëgal bis bu mag bi nu baaxoo amal at mu nekk, di sa fàttaliku soxna Faati Mbàkke Penda Buya bintu Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mook ak njabootam. Suñ jiital Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu ngi ci woo mboolem Fatxul Fattaax gépp, di leen soññ suñu taxaw si nañ ci daan taxawee saa yu nekk. Niki noonu ñu ngi ci woo it mboolem ñu ne bokkal Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal gépp, si di si door kër Sëriñ Mouhamadan Mbàkke ak kër waa kër Sëriñ Basiiru Gelongal ak sëriñ waa kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke. Ñu ngi ci woo it waa kër Sëriñ Maam Balla gépp, bàyyiwuñu kenn. Niki noonu itam ñu ngi ci woo mboolem ñu ne bokkal Mbàkke Kajoor gépp. Bu baax waa kër Sëriñ Cerno Gelongal ak waa kër Sëriñ Basiiru, waa kër Sëriñ Mouhamadan, waa kër Sëriñ Maam Balla, waa kër Sëriñ Alaaji, ñu ngi leen ci woo bu baax ak waa Mbàkke Kajoor gépp. Suñ jiital Sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Xudoos mi nga xam ne moo jiite génération borom Mbàkke Kajoor.
Suñ kàddu ci turu Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Seex Penda Buyo ak Sëriñ Basiiru, mu wax ne mu ngi woo képp koo xam ne aju nga ci soxna Penda Buyo, tàmbalee ko ci kër Sëriñ Seex Penda gi nga xamante ne bi moo nekk ci bopp ba, ak kër Bàjjan Màggat Mbàkke ak Bàjjan Asta ak soxna Seynabu ak képp koo xam ne bokk nga ci Sëriñ Seex Penda rek ak noo ci bokkee. Sëriñ bi nee na mu ngi lay woo ci bis bi, te fu ci waay nekk rek lépp lu mu jàpp na ko bàyyi te ñëw ci bis ba, ndax bis bi toll na ko foo xam ne nii xam na ne soxna Faati Mbakke mooy ki nga xamante ni bi mooy kilifa ak Sëriñ Seex Penda, waaye moo njaboote njabootu soxna Penda Buya gépp. Kon sëriñ bi nee na mu ngi woo ñëpp. Bu waxee njabootu Sëriñ Seex Penda nag, ñoom ñëpp a ngi ci biir, waa kër Sëriñ Seexuna te Sëriñ Xaadim Seexuna nekk ca bopp ba. Sëriñ bi nee na mu ngi leen ci woo ñoom ñëpp rek ñu takk ñëw ci bis bi.
Waa kër sunu maam Sëñ Mbàkke Kajoor ñu ngi leen di yëgal bis bi, rawatina nag sëñ Omar Mbàkke gi nga xam ne fi lañ féete. Ci woo mboolem buntu kër yi sëñ Omar Mbàkke yi, ñu ngi tàmbalee ci kër sëñ Mahamadan moom sëñ Omar, sëñ Sidi nekk ca bopp ba, sëñ Mbàkke Gelawngal moom sëñ Basiiru ak mboolem njabootu sëñ Basiiru Mbàkke Gelawngal, Ak mboolem waa kër sëñ Cerno, sëñ Fallu nekk ca bopp ba. Di ci teg it waa kër sëñ Fallu te sëñ Abdou Lahad nekk ca bopp ba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Naka jekk ñoo ko daan ànd ak ñoom, te nanu ko daan defee rek noonu lañu fas yéene di ko ànd ak ñoom ba faaw. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal mbooleem buntukati Xaadimu Rasuul yëpp nag, la tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ca kër Cheikh Mouhamadul Muntax Murtada, ak tàmbalee ci buntu kër Cheikh Soxna Faati Dia ba ca kër Soxna Maymuna Mbàkke mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, te mooy mbokkum Soxna Faati, ñu dara jaale ko bis bi. Ñu ngi saare ak njabootam bu baax a baax, di leen ci woo, di leen woo rek nañ leen ko daan leen daan woowee ci bis bii, mooy bisub Soxna Faati Penda Buya bintu Xaadim Rasul. Ñu di ko def gaaw 11 ci janvier atum 2025. Yi woo mboolem mbokk yi, sunu bokki Wuro Madiw yi, ñu ngi leen di woo ci njiital Sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy xalifa sunu maam Mahdiyu. Di ci woo itam ñi nga xam ne ñoom la soxna Penda Buya bokkal, mboolem njabootu sëñ Modou Kunta, leen di woo ci bis bi, fas ko yéene ànd ak ñoom, ak mboolem njabootu soxna Faati Faal nga xam ne sëñ Muntaqa moom sëñ Seex Faati Faal moo nekk ca bopp ba, ak waa kër soxna Daba ñëpp. Ak woo itam sunu bàjjan soxna Ami moom sëriñ Basiiru, ñooy njabootu soxna Sadio, ñu ngi leen ci woo te di fas yéene ko ànd ak ñoom. Di ci woo mboolem bokki taalibe yi daal, bokki jullit yi, mboolem lu satoo ci maaram ñu ngi leen ci woo. Di ci woo mboolem waa kër Maam Balla Aysa, di ci woo mboolem yoonu murit wi. Bu ñu tuddee yoonu murit nag, mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi leen ci woo, tàmbalee ci kër Seex Ibrahima Fall bu ñu ko tuddee Baabul Muridina, ak mboolem rek koo xam ne Sëriñ Tuubaa defar na sa maam, ñu ngi lay woo ci bis bi fas ko yéene ànd ak ñoom. Waa kër gi itam ñi ci woo mboolem taalibe yi, taalibe yi Sëñ Omar yëpp, taalibe Mbàkke Kajoor yëpp.
Sëriñ Abo waxoon ne nañ ko yëgal taalibe yi ak daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi. Daayira yooyu nag bokk na ci daayira yi nga xam ne ñoo nekk Pelen Pon, waa kër sëñ Mourou Mbacke Gelongal ya fa nekk, ci njiit la di Maawa Ndiir ak sëriñ Gora Mbaye. Daayira sëriñ Abdou Karim ba fa nekk itam ci Pelen Pon, ci njiitul sëriñ Moustapha Mbaye ak rakam Paal Fall, itam ci njiitul sëriñ Buuna Fall. Ñu ngi woo itam waa Njaw Njaw ak waa Paaleen ak waa Ndalla ak waa Pucca, ñëpp it ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira bi nga xamante moo nekk Dakar, ñëpp it ñu ngi leen di woo, ak daayira Thiès ak daayira Mbuur ak daayira Ñaning ak daayira Caajaay, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Ak daayira yi nga xam itam ñoo nekk bitim réew, rawatina daayira Italie bi nga xam ne sëriñ Omar Sey moo ko jiite ak soxna Mariam Mbacke ak sëriñ Sakho Fall mooy njiit la, ànd ko sëriñ Omar moomu ak soxna Mariam, ñoom it ñu ngi leen di yëgal bis boobu bu baax. Di fàttali itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah nga xam ne ñoom at mu jot ñoo koy ànd. Sëriñ Abo nee na mi ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi ci njiitul sëriñ Youssou Diop. Di ko wax itam waa Kër Ngura ci njiitul sëriñ Xabbaan Diop, ñu leen ko yëgal bu baax moom itam. Di ko fàttali nag ñi nga xam itam ñoo bokk bés bi, muy waa kër sëriñ Amar Fall nga xam ne moo ko sëriñ Amar ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lépp. Di ko wax kon waa kër sëriñ Mbàkke Kajoor yëpp, li ko tàmbalee ci sëriñ Amar Fall ba ci sëriñ Mor Talla, yëpp ñu ngi leen di wax ne bis bi daal kon seen bisa, sëriñ bi mi ngi leen ko fàttaliwaat bu baax a baax. Xam naa yéen a bokk liggéey bi sax, waaye dañu koy fàttali rek. Di ko fàttali itam njabootu sëriñ Amar Mbàkke gi gu jigéen gi ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, di leen wax ne bis bi ñoom itam seen bisa. Kon bu ko defee ñu ngi koy yëgal itam waa Gelongal Njëween ak Gelongal Minam ak Mbar, ñoom itam bis bi seen bisa, ñu ngi leen di woo bu baax te di leen ci séntu.
Di woote ci turu jigéen ñëpp nag, di woote ci turu Sëriñ Omar Mbàkke mi nga xam ne moom lañ bokk noonu ñëpp, ak njabootu Mbàkke Kajoor gépp, njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor gépp bu jigéen, ñoo ngi leen di woo.
Di woo sëti sëñ Omar yu jigéen yëpp, di woote ci di ci jiital soxna Muslim Mbàkke, ci di ko woo ci bis mook ay rakkam soxna Bintu Mbàkke, njabootu sëñ Mahmadan, soxna Muslim njabootu sëñ Mahmadan, soxna Bintu ak njabootu sëñ Basiru. Ñoo ngi leen di woo, di woo soxna Ndey Mbàkke njabootu sëñ Ceerno, soxna Ami Seex ak waa kër sëñ Maam Balla, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo soxna Mariam mook njabootu sëñ Alaaji, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo mboolem waa kër sëñ Omar ñu jigéen ñi, seeni njaboot jiite soxna Maam Faati Lamin ak ay rakkam, soxna Assu, soxna May ak ñëpp ñu ngi leen di woo, ak soxna Assu Mariam, di woo ñëpp ci bis bi, di ko bokk ak ñoom. Di woo it soxna Assu Gaynde Fatma ak mboolem njabootam bu jigéen gi, ñu ngi leen di woo, njabootu soxna Maymuna, ñu ngi leen di woo, di woo ñëpp ñan ko daan àndal te di leen xamal ne noo bokk bis bi. Di woo turandooy soxna Faati yëpp ci bis bi te fas ko yéene bokk ak ñoom ci njiitul sunu maam, sunu bàjjan soxna Faati moom soxna Penda Buyo, moom sëñ Seex Penda Buyo. Ñoo ngi woo turandooy soxna Faati yëpp ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Omar. Ñu ngi woo fédération daayira sëñ Omar yëpp, ñoo ngi leen di woo te sëñ Modou Diaw ne ca bopp ba. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woo soxna Ami Diop ak mboolem fédération yi jigéen yi, ñoom itam na ñëpp teew.
Kon sëriñ Modou Mahfous nee na mbooleem fu taalibe mën a nekk ci bokk ci kër gi, wala nga yor daayira Laylatul Xadar, wala ngay soppeeb soxna May, na nga jàpp ne bis boobu di la 11 ña nga la cay séentu, te xam ne bor bu ñu lebal soxna May, soppeeb soxna May wërta toog te fayu ko, te bor bu am solo la. Kon nag ñu ngi ciy séentu ñëpp. Bis bi nag, ginnaaw kàddu yi ñu dégg ci kilifa yi, bisub Serigne Touba la, ñu koy màggalal ñaari doomi Serigne Touba. Kon alxuraanul karim la ñuy xëyee, fu daara alxuraan mën a ne ñu ngi koy soññi, waaye ànd ko ak xasida yi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasul doon joor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ku ne xam ne ne bokk na ci mbégi yonent bi yi gën a rëy mooy li ko Serigne Touba wax. Waaye nag ànd ak bernde, daje murit ku ko tudd tudd bernde, ndax Serigne Touba noonu na woon ku joxe ay ndab boo bëggee dabe ji. Waaye nag am na conférence bu mag buñ ciy amal ci guddi gi ginnaaw bu ñu julee timis, Serigne Sam Bousso mooy ki koy def. Waaye ku ne xam ne ne bis bi ñu ngi ko yëgal monsieur le maire bu Touba di Serigne Abdou Lahad Ka, di ko yëgal député assemblée nationale di Serigne Cheikh Thioro, di ko yëgal it nag commandant brigade bu Touba, waaye sous préfet bu Ndam, di ko yëgal préfet bu Mbacké, di ko yëgal gouverneur de la région de Diourbel, di ko yëgal it nag président de la république, waaye di ko yëgal premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem fu ab opposant mën a ne bisub Serigne Touba la, te ci réew mi lañ koy defee, te soxna Faty Penda d'identité sénégalais la yor, di ab sénégalaise. Kon nag buñ koy wooteel bis, Sénégal gépp ko yëg. Ñu ngi koy yëgal it képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi nag di wax ne mi ngi ñaan bis boobu di la 11 janvier 2025, képp ku teew ci bis bi ngir jëmmi Sëriñ Touba ak jëmmi borom bi subhanahu wa taala, yàlla na la yàlla xaasal ca la mu xaasal ca doomam yu màgg yooyee di soxna Faty Penda ak soxna Maymunatu Mbakke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.